Da ngeen partagé ma ko mu yegg ci Nabou Dash. Moom mi may woon 24 heures. Nee na ko Fouta Tampi samp na jeeg. Partagé ma live mu yegg ci Nabou Dash. Ci lu mu gën a gaawee, partagé ma live bi mu yegg ci Nabou Dash. Te nga dégg Njaajaan Njaay. Tey nga dégg ba Lat Joor jote woon ak tubaab ba. Tey nga dégg na jabaru Lat Joor jaay woon Lat Joor tubaab ba, ba far tubaab ba rey ko, tàbbal ko. Partagé le ma live bi mu yegg ci Nabou Dash. Du nee nga dangaa am fit. Du nee nga dangaa sañ. Du nee nga dangaa ñeme. Du nee nga dangaa capable. Du nee nga dangaa coupable. Du nee nga dangaa criminel. Jeeg bu pare baa ngi toog ca terminus ba dina xaar. Nabou Dash, nga ne man mënumaa wax kenn dara ba mu saf ko. Ndax barki Dembo Njaay yor moon xaalis. Aw ma lu ma fayee sama kër. Ma taxaw di yalwaan. Ah ba gàcce ngaa laa ma man kon. Waaw góor man kon. Du ma xaar bañ ne ma waaw góor. Maanaam sama bopp waaw góor. Xam nga ndax lan? Nabou, dama tàllal loxo ne ma sa taal waaye am pour ma fay sama kër. Waaye Nabou, jëluma sama lëf li daf ko ubbi juróom raay fukk dugal yëngal saa. Nabou, jëluma sama sër bu oyof di ko lal. Góor gu ma xalaat ne am nga dara, mbaa mën naa laa suturé dara, ma fexe ba nekk ak yow. Nabou, yow sama doom ngay xas ak gàcce ngalaama. Nabou, yow xanaa yow tu t'es bien, tu n'es pas regardé dans le miroir, noonu la ñuy wax de. Miroir bi xooloo ko xanaa. Nabou, yow xool nga sa bopp yow ba war a mën a xas kenn. Nabou, yow xasit sax, xasit sax moo la tane. Nabou, dangaa fàtte. Kaay ma réfléchir la sa mémoire tuuti, fàttali la tuuti, indiwaat la tuuti, ndax nag fàtte xaju fi, démb rek la, tey fi jaar, bés bi sax jeexagut. Nabou, yow koo wax ku ne dara waru ko mën a saf. Xam nga ndax lan? Ku yor kayitu dof, kuy dorogewu di doppewu ba ñu yóbbu la ba fi nga xamante ne fa la ñuy denc dof ya. Nabou, nga génn Sénégal war nga këpp 17 millions d'habitants, nga mën a jàkkaarloog ñoom ñu lay xool. Sa waajur bi nga xam ne moo la ëmb wasin la, nga jàkkaarloog moom tam ko dëmm, tam ko ni ku bon, tam ko ne moo la liggéey, tam ko ne moo la tere réussir. Man sama doom yeggagul foofu, Nabou. Te Nabou, man ñaanuma Yàlla sama këru àdduna sama doom mel ni nga mel, Nabou. Nabou, man sama doom la gën, moo la gën, gën sa xeet, gën ku la gën. Ndax moom au moins sax, au moins doom ji mu am sax am na bàyyi. Nabou, sa doom bu góor boobu ngay tiitaru, kuy bàyyam? Ñaata ëmb, Nabou, nga tuur sa biir kër googu, suul ko fa? Nabou, yow nga ne yaay xas sa yow. Nabou, yow koo war a xas? Nabou, man bu ma jëlee angle, nga jël angle, dañuy dégg ci solo bi yom, te boobaa dama lay tëggal seize, te bu ma waxee lu ma waxaa lu ne duma ci dellu, te lu ma wax lu ne preuve laa am. Nabou, yow nga ne am nga preuve, amoo tus, yoroo gat. Nabou, yow xam nga lu sa problème? Dama lay laaj, Nabou, ana say nitu démb? Nabou, ana say mbokk? Nabou, won ma sa famille. Nabou, koo àndaloon démb rek ba nga ne ko bravo, tam nga ko dëmm, mbaa jiñ nga ko sàcc, mbaa xasu nga ko, mbaa utal nga ko way gu ñaaw. Te ñi nga àndal ñëpp na ñoo la gën, donte ay géer lañ, waaye géer yu la gën la. Donte nag ñoo xamante ne dañuy ñaan lañ, ñoo ñu noobu lañ ca gën la. Nabou, yow ñaata opération nga def pour ne mel ni nga mel? Nabou, arrêteel. Nabou, mbaa xam nga fii ko yor kayam ko ne mu ngi sa dictionnaire. Nabou, xam nga bokkaam cité assemblée, xale bu jigéen bi nga daan àndal te léegi mu nekk France. Nabou, bu ma yëngal. Nabou, bu ma tax a wax. Nabou, yow bu ñu la ne yow toogal waxal Nabou ndëg, yow looy wax? Nabou ndëg, yaa am fit dëgg nag. Nabou ndëg, sam ndof nag mu ngi may door a fe leer tey. Nabou ndëg, li ma leer ba leer ma mooy tey ba nga xëy jëloo say garab. Yow Nabou, man ngay xas? Man xasit di nga xas sam Nabou, yow koy xas? Nabou, yow looy tiitaroo? J'ai des employés, j'emploie des gens, j'ai ma voiture avec un chauffeur, je l'appelle, il vient, je pars, je reviens. Mën a duul. Tiitaroo. Nabou, yow man ñaanuma Yàlla mel ni yow. Nabou, yow xam nga jëkkër yi nga jot a am sa.
Ñu la koy wàññil nii sax mooy ñi gis. Ña Nabou, ñaata ëmb nga sotti? Man sotteeguma ëmb. Ah Nabou, nga ne loo may xase sama doom? Man ëmbal, man ëmbal takk. Ay, yaa mën a duul, yaa mën a fen kay. Man Njaay, xool ma, dama naan jàkk na la jàkk, xool, xool ma, ndax man nduroo naa la ku ñu ëmbal di ko takk. Man Nabou, demal nga laaj sama jëkkër gi ma njëkk a sëyal nekk Yoff gii, ndax man dañ maa ëmbal takk ma. Man Haalpulaar laa, Nabou. Man am na loo xam ne dama ko jombal sama bopp. Am na loo xamante ne sama fit dama koo mel ba sama xel di ci dem, waxtu sama bër bi di ca tegu. Nabou, man damay nooba di ca dome ñu gën a pire sama marooro pire fele na nga ku dee coddi pire. Nabou, man sama ndey dëkk ba ma dëkk war a beree makkaay ji di dégg famille soo ku ñu daggalu nga dëkk doo dëkk ba tey ñooy falu buur. Nabou, qui est ton père? Nabou, yow ngay tiitaroo ne Sénégalais nga. Nabou, doo Sénégalais. Nabou, déedéet, dangaa ñëw koy jóg ci ñun ba far bëgg dëkk ñun, force bëgg dëkk ñun, mais doo Sénégalais. Nationalité sénégalaise sax amoo ko, Nabou. Xanaa boo ko amee tey la. Nabou, yow tere Bamako Express bi moo ñëw ba ci gar gi wàcce dambul gi nga wàccaale ci. Nabou, yow yaa wax ne sa ndey day jël ay góor di leen fat chaque jour, di changer ay góor. Moo tax yow munoo def ak sa ndey. Nee naa nag picc mu ndaw mi lu mu wax lu ne ci bu mag bi la ko déggee. Nabou, yow li nga nàmp sa ndey moom nga jeex. Man sama doom gis ma may dugal góor di génne. Sama doom gisoo ko fenn fu mu taxaw ne sama yaay cagala wala sama yaay day tux wala sama yaay day naan wala sama yaay day dorogé. Yow maa ngi koy sant Yàlla. Waaye yow Nabou, yaa taxaw devant tout le monde nga ne la gën a metti sa ndey mooy sa ndey day changer ay góor kon nu muy changer slibam. Nga xool ko ci moom ba donn ko ci moom, def 100 chirurgie ak 8 pour bëgg a nekk am forme, pour bëgg a mel nen na ni, pour di ko dóore góor ñi. Nabou, yow nga ne dangaa yor dossier booy wax. Nabou, mbaa xam nga ne bés bu ma waxee da ngay gàddaay. Nabou, moytul fii, koo xamal ku ne mu ngi sa dictionnaire. Nabou, nga ne man maa la wax sama doom. Nabou, yow xam nga ne yow man doo sama àndandoo. Nabou, nawloo wu ma la, doo sama nawle, te nawle dafa foor. Nabou, yow li tax ma ñëwoon sa kër décembre tax ma ñëw sa kër, te boo gisee ma ñëw fa, sama papa jee tax ma dem fa, Njaw Faal di sëy ak yow, invité ma 31 décembre, ma dem fa, ñu delluwaat Njaw Faal oo ma ñu war a mën a waxtaan. Njaw Faal a ngi dudu deewul. Ma demaat toog ak Njaw Faal ca terrasse ba ca kaw, nga wàcc jour 31 décembre ba may dem, nga jël 20 000 francs, ndax xam naa dul kan nga te man samay wax kenn du ko yàq. Nga jël 20 000 francs ne ma am paasa, man la déedéet, teguma la ko, ndax bi may ñëw nag Nabou, damaa gaare oto 4x4 laa gaare. Waaw wala déet? Nabou, ba may dawal dawaloo na ma 2003 laa yor sama permis man. Nabou, dugal sama Facebook, ñàkk jariñu laa xam. Man benn góor du ne man maa tëdd ak moom bu xemmem ko bëgg a tëdd ak moom pour am ci tëdd ak moom ba pare door koo jox. Nabou, yow ñànk tag nga soos bu ñëw tegu sa kaw. Nabou, yow keneen bal ba si nga ko ma ci ma jox sama morom tàkkamti ko. Nabou, lu tax monsieur Mbergane bañ sax doomam ki nga ne moo ko jur, dara wóoru ko ne moo ko jurum la wax kaa ñu dem defi test paternité. Ba mu ñëwee sa tudd ba dañ koo forcé ba mu ñëw, ba mu ñëwee sa tudd ba sax nangu la wax. Nga koy sant di ko gërëm. Nabou, li tax ngay topp ci ginnaaw monsieur Mbergane di daw di daanu di rab di xëfa xippi di rey sa bopp? Tey nga xas ko, suba nga xas aawaam bu baax bi, ginnaaw suba nga taxaw jéggalu. Nabou, on connaît tout. Nabou, arrêté la. Nabou Dash, danga réglé. Eh, nee nga man ragaloom asama man mi la xiifoon toogoon di la xaar. Nabou Dash, mbaa xam nga ne man amoo archive boo may génneel. Nabou Dash, fii réew mi toll nii, jëluma terrain bi, jëluma gaal gi, jëluma avion bi ne attachez votre ceinture, l'avion va décoller ou bien l'avion va atterrir. Maa ngi fii ci Ndakaaru Njaay jël jël fukki penc ak ñaar, te fii laa koy waxee yow. Sa gam yow mi yaa mën a taxaw ni tiitoo dara, ragaloo dara. Nabou, asama man mi nga xam te ne sama tiitukaay ak sama ragal dama ko ruy ba pare naan ko ba pare géex ko. Nabou Dash, boo demee bay duul, da ngay dullu dullu. Man min laa fon ci kaw suuf, mënumaa jënd. Man damaa am prix. Man Nabou, man naa fon damay yow wala Nabou da nga fon ni nga yombee oyofee ko sa loolu ñëpp a mel. Nag yow te nga arrêté. Man nduroo naa laa man ku ñuy woo naan laan waxal li wala waxal li. Yonente Yàlla Muhammad laa la giñal, Bu fekkee ne Cheikh Yérim Seck wax naa ak moom ci lu jëm ci moom ak Asu Jonn mii, mu wax ma lenn rek lu ñaaw lu jëm ci Asu Jonn, Yàlla bu ma Yàlla may ma fanaante yonente Yàlla mu xamee laa gi. Te ñëpp gis nañ bi may wax, man duma, man ragaluma kenn. Nee naa man sama ragal li ma naroon ragal ak tiit, dama koo ruy naan ko. Yow war nga maa mën a xam sax Nabou, yow xam nga ba ci ma ko ne, ndax yaa ngi wax naan man ragaluma la, ñu la ragal bokk ma ci loolu ñu wax nga fi lan la. Man ngay waxal, man ngay waxal, da ngay arrêté. Man Njaay ba tey kenn mësul dégg fu ma ubbee sama gémmiñ ne Asu Jonn amul ndaw. Man Njaay kenn déggul fu ma ubbee sama gémmiñ ne Asu Jonn bi ko Cheikh Yérim Seck di takk amul ndaw. Ku ko gis ku ne génne ko léegi nga wax ma. Dama live sama live am ku dugg ne Cheikh Yérim Seck li tax mu tas fase Asu Jonn amul ndaw. Ma ne ko de loolu bu ko wax, mu ne ma yéen ñëpp a ngi doon seetaan, mu ne ma du say wax, sama wax la, man la engagé. Ma ne Asu Jonn sa yara tax nit ñi jàppale, nit ñi naw la. Reviens sur terre ma chérie. Yu bu yoon bi nga jël baaxul, te li ma ko doon bañee mu ngi nii, porox ndollu gaa ngi nii. Cheikh Yérim Seck ba mu àndee Asu Jonn ba ni mu tasee Asu Jonn, wax leen ma fan ngeen mës a gis Cheikh Yérim mu toog mu jëm expliquer. Yéen journaliste yi boo leen waxalee Yàlla ba ngeen jàkkaarloo Cheikh Yérim Seck muy def conférence de presse, ngeen laaj ko, dafa ne mu ngi kër ga. Cheikh Yérim Seck mosula prononcé wu diggante ma Asu Jonn ne tas nañ wala li moo tax ñu tas. Ñu tax Asu Jonn génn wax lu tax ñu mu tas. Du Asu Jonn moo ne woo ji Mollah Morgun, du Asu Jonn moo ne pour Mollah Morgun wax ji ba beneen jëkkëram bi moo xam na sëy sëyam, on s'en fout. Fii sa ànd dagana tàqalikoo dagana, loolu laa wax. Mais boo leen tàqalikoo na rafet, jaru ay wax yu ñaaw bay dem ci réseaux sociaux. Nga mën a duul nga ne man dama ne ko amul ndaw, duul ko du xaraa bi nga doon maa xalaat jëroo say garab, dof nga, ay këtu dof nga yow. Yow ku bàyyiwul ndeyam ne xamoo bàyyi, xamoo sa bàyyi, loolu nga wax, xamoo kuy sa baay, sa ndey warul mu nangu laa wax kuy sa baay. Kon xam nga yow sa ndey moo nekkoon passe-temps, sa ndey mooy xale yi nga xamante ne xale bu doon jàng yëg sa ndey la ko doon jàng. Ndax bu yow yaa ne sa ndey ni mu mel neexu la, ndax day jël ay góor di dugal di génne. Nee naa nag bu ndaw bi la mu wax lu ne ci nag bu mag bi la ko fi gisee. Kon yow wàcc nga. Man rek sama doom da gàcce ngaa laa mën a bu sama doom gàcce ngaa laa mën a bu dama koo jur ci sunna ak farata. Bu nekkoon dañu naan sëy gu rafet wala sëy gu baax moo tax jur doom bu barkeel, kon duma am benn doom bu dëng, masuma am doom bu dëng. Ka topp ci moom ibaadu du siggi xool doomu aadama. Sama doom bi am 6 ans Nabou du siggi xool doomu aadama, waxtu du ko raw. Xamoo sama njaboot Nabou, man su ma xëy sama njaboot laay xëy. Man lu ma nar a am naruma ko bokk sama njaboot, Yàlla bu ma ko suñu borom jox, Yàlla naa ko umpale. Man ku ma xam-xam ne man njaboot, man ku ma sëyal ba tey ñaar ñi ma sëyal ñu ngi dund deewuñu. Sëy bu ma mujjee sëy nii 13 ans de mariage laa ci jóge, laa ci def doo cee jóge. Te ka ma tàqalikoo dara ñaaw, chaque jour damay dégganteeg moom. Nabou wax ñu kuy sa baayu doom. Man sama doom am na baay, doomam am na baay. Nabou yow kuy sa baay ak kuy sa baayu doom lala sa ndey def loolu nga def sa doom. Yow nga ne yow tu dois donner un exemple, yow war ngaa mën a taxaw yow naan da ngay xas nit. Nabou, Nabou Dash, est-ce que ça va yow? Est-ce que say nag naag sa nañ? Nabou Dash, mbaa xam nga ne ba tey jii nii man waxaguma yow dara, dama lay nuyu. Nee naa la ka nga doon àndal Wakaam cité assemblée te mu ne léegi France. Nabou moytu ma, man damaa yor say dossier. Nabou yow yoroo dara, yow xamoo tus, yow da ngay bëgg a gem bi dala fee bàyyi, dangaa fayoon ticket lawbe moo la écrasé ba nga yegg teel nga fay, xamoo nooy jógaate nga gis coow lu sa yoon newul nga ne danga ciy dugg. Dangaa dugg ci car rapide gu yàqu, baa xam nga ne jab nga client boo dul yëkkale. Nabou maa la gën a yëgg aller retour, maa la gën a sañ aller retour, maa gën a capable aller retour. Boo ma xamulee laaj ma. Nabou nga ne man fu tooy ma dal, yaa mën a duul yow kay yaay fu tooy nga dal. Nabou man 2009 ba tey maa ngi ci Alliance pour la République. Génneel ma fenn rek fu ma gisee ma transhumé, transhumance ku ma gis man ma transhumé génn Alliance pour la République pour dem feneen dellu ñëwaat, génneel ma ko. Nga ne man du ma am ci APR dara, comme ni nga ci bëggoo woon a dugg woote pour dugg ci APR pour am ci dara. Man du ma yow Nabou, man ngëm-ngëm laa ànd ak APR.
Man pas-pas laa ànd ak APR, man bëgg-bëgg laa toppee APR. Nabou, man d'accord naa taxaw di yalwaan naan ma sata lu waay am ma fay sama location. Waaye Nabou, man def ma ubbi juróom raay fu ko dugal yëngal saa. Nabou, man jëluma sama sër lal ko, góor gu ñëw man la yéegal wàcc, ma jël ko naan dama ci ubbi ay société naan ci laay liggéey. Nabou, man bëgguma sa alal, sa alal dafa salte, sa alal la salte. Yow ku bëgg sa alal nab ñu. Nabou, wax ñu foo jaar ba am lii. Nga ne da nga jàng. Nabou, tu es bête, tu es pathétique. Yow jàng ngay tiitaro, yow jàng ngay ndamu. Nabou, man dama ma jàng, man place gor ñi laa bàyyi. CM2 certificat laa am, aw ma sa entrée en sixième. Déggoo ma de ma ba. Waaye Nabou nag maa ngi faj buumu gàcce yoo xamante ne ku toog ci bureau fajoo ko, te lépp nag ci ngor. Nabou, man mindaa fa du gis sama lomotif wala gis fu ma paccalee samay ween man, ndax man ku ma gis xam na ne man lu yiw rek laay def. Nabou, yow nga ne da ngaa am jëkkër, mergal mi ngay tiitaroo ba mu la lâché kañ la nga jooye ko fii yëpp, dem naan bu ma doon rey sa bu si kenn dugg, man maa ko bëgg mu. Nabou, bu ma wax loo ah, bëgguma dugg ak monsieur Mbergane ci wax ji, comme te dangaa réew nag te xamadi ñàkk xam sa bopp. Nee nga 48 heures nga may, 24 heures nga may. Nabou, 24 heures dafa sori, 21 heures 31 moo jot. Boo mënee génn léegi ma génn tibiri lu bon. Nabou, xanaa na nga dof. Man mii ñëpp a ba nga ne ci man ngay dugg. Man maay segg ñi may waxal, man maa segg na pour tontu la. Da ngaa fa ne këram bal basig la wala sa nooy neex la wala danga ma fàtte. Ñëw naa sa kër ñaari yoon, danga ma fàtte wala yow da nga crazy wala da nga jëlu say garab. Yow caga bu bon bi nga cerise, yow yaa gënoon ba bukki bu taxawoon nga taxaw, bu bukki ba dayoo ñu ba bukki ba jàpp la. Yaa gënoon a mel ni baabun, say archive ngi fi. Nga chirurgie chirurgie ba bëgg a dee, cagatoo cagatu ba perte. Yow il suffit nit ki mu am daraja. Lu la dugaloon ci Njaw Faal? Lan moo la dugaloon ci Njaw Faal? Nabou, Nabou, bu ma yëngalaa, Nabou, bu ma tax a wax ah, wax ji mën a jaw la, du mën a jaw la. Woo nga pël ci guxum so, woo nga ci lu ma mën lu ma miin. Nabou, baa xam nga damay, baa xam nga damay xëy suba ba jant sox di wax, guddi jot ma wàcc tëdd di kenn du ma fay. Nga ne man ngay engagé, man maa la gën a yëkk. Mbir bi man ak yow la. Génn ci Cheikh Yérim Seck, génn ci Njaw Faal, nawlawu la, mu ngi ci lu ko neex. Njaw Faal ba mu duggee ci yow la tëju umu mbiram yëpp tëju, muy deltu ginnaaw nga koy suye. Njaw Faal ba mu la jëlee effacé la si viwam, fasala sànni la ca xaj. Njaw Faal tey jii nomul daray président, mu ngi happy, mu ngi ci jàmm, ay société mu ngi dox, bu mu gàcce bu mu fi gis daggu ko. Qu'est-ce que tu croyais que Ndiaw Fall était un jouet que tu peux jouer avec lui? Mën nga ko suyer ba mu jeex tàkk te dara du la ci fekk. Ndiaw Fall ndeyam dafa liggéey kër baayam. Na bu mas ngaa gis Ndiaw Fall mu taxaw sax di wax ba juum ba jaar si yow, dala dëggute. En fait yow habillage nga, xam nga habillage, yow habillage nga si biir dara baaxul. Ndiaw Fall dafa dugg gis li nga doon tey jii. Yow sa société, yow kër gi nga nekk, c'est grâce à Ndiaw Fall. Yow Nabou, loo am Ndiaw Fall la ko may, parce que dafa foog ne jigéen ju baax nga, mu fekk la ci zéro yóbbu la ba 10. Fii nga taxaw di xas ay mbokkam. Waaye Nabou nag, c'est normal, boo xasee Ndiaw Fall du safe, boo xasee Cheikh Yérim Seck ku safe. Ki ne man sama ndey laa gën a bañ sama aduna, sama ndey mooy sama ennemi numéro un. Sama ndey moo tax man xaw ma sama baay. Sama ndey nangu ma wax kuy sama baay. Sama ndey day dugal ay góor di génne chaque jour, ma ci teg sama bët mu may metti. Sama ndey moo ma teg li ma doon. Nabou mu ngi fi, yàggul dara, archive baa ngi fi, fàtte xëy fa fàtte ñu fàttali la ak ndey nu mu foore. Nabou, man damaa tarbiyu ndey. Nabou, laaj ma sama entourage. Nabou, man takkuma, sanguwuma, mosuma seddu. Xam nga lu ma tey ngërëmal ndey ak barke baay. Nabou, ma wax la dara, Sama papa jour bi muy gaañu ba àjjuma bi muy gaañu, jeudi laa fi jógee dem Fuuta, mu daan gaañu sama pooj bi ma am barke bàyyi. Sama ndey waxaale ma ko, du ma wax ci moom parce que ñëpp xam ne ñoo mel sama ndey. Ndax bu fi nga toog wili pande sa ndey, xamal nit ñi ne sa ndey mooy ñànk tàng soos bu ñëw tegu ci kawam, góor ñi dañuy dugg di génn. Nabou yow la, du kenn. Yow Nabou, yow yaa war a wax ni dara. Nga lu ma lay xamal, bu fekkee da nga dof, jaru ngay dem hôpital, dinaa la faj ba nga wér, ba nga ne cocc coccaara, ma sàmba du yëg, ma demba du yëg. Bu fekkee dangaa réew, dinaa la wane ne fii la buujoo. Bu fekkee nag dangaa crise, Nabou, man sama wii sa wadd ñu koy wër boobu ba tey te gisuñu. Man maa la gën a yëg fuuf aller retour, maa la gën a coupable, maa la gën a capable, maa la gën a sañ, te damay def te duma ci boole patak organisé laa def, te bu ma defee nga xam ne def na. Du nee nga jéeg nga, doo jéeg sax, parce que jeebu ko jeebu xottu nga, habillage nga, lépp defaraat la. Nga ne ma Fouta Tampi, yow noo mel? Nabou, naturellement laa mel. Nabou, je suis naturel, je suis comme ça. Nabou, man je suis naturel. Man xottiwuma fen, man yokkuma fen kawsu, man fu ma neex jege taal. Nabou, yow doo jege taal. Nabou, yow doo jege naaj bu tàng, ndax boo ko jegee da ngay ruuy. Nabou, man pompé wu ma dara, naturel. Cheikh Yérim Seck nag daa gën sa ndey, gën sa baay. Xeexal milliardaire nag, damaa xamul ci yoonu pauvre. Yow nag, est-ce que xam nga sa bopp? Yow nga xam ne Cheikh Yérim, nga foog ne yow Cheikh Yérim Seck a le temps de dire waa Astou Dione dama koo takk, fekkuma ci moom ndaw moo tax ma fase ko. Astou Dione na la wax li tax Cheikh Yérim Seck fase ko, luy cause divorce am du ko wax. Cheikh Yérim Seck bu gore ba ne tekk tekkaare tëj gémmiñ, gore loolu xam ne ne jigéen a ko jur, suturaal jigéen, ndax ànd tak dagan na, tàqalikoo dagan na. Àndoon nañu woon ci njëkk ak teraanga, foog ne mënoon nañu woon a sëy. Yàlla weddi na, mu toog toogaayam, mosula wax ci moom lu ñaaw, mosula jël wax ju ñaaw teg ko ci Astou Dione. Mos journaliste mosul toog ba mu ne ko sax fase naa tas nañ ku wax danaa asoo nga kër ga, sama jabar la, di ko sagal, di ko suturaal. Asu lu ko teree sagal noonu? Cheikh Yérim Seck xam nga nu yàqukatu nit, mais c'est très normal parce que Cheikh Yérim Seck dérange, il a toujours dérangé, il est toujours comme ça. Fu mu romb mu ne def bàyyi fa bruit, bàyyi fa coow. Nga ne Cheikh Yérim Seck gàttaayam, yow xanaa gisoo mbergaan? Nga ne Cheikh Yérim Seck ñaawaayam, yow xanaa gisoo mbergaan? Ki lay dawloo di la maltraité, xanaa gisoo ko? Kooku nga xam ne bu golo tëbee mu tëb, ñu bàyyi golo ba jàpp ko. Nga ne Cheikh Yérim Seck du góor yàlla, xanaa yow gisoo mbergaan? Ki nga xamante ne xaaju bala ko rek buy tiiree di jeexal. Man na bu daas réewoo, yow daray réewande topp la, maa la gën a réew aller retour, danga maa xamul. Du dangaa sañ am fit. Nabou, je t'attends avec les pieds fermes. Xoolal, sama téléphone fayul, sama connexion fayul. Maa ngi leen di ñaan, yéen ñi fi nekk followers yi, 1300 personnes, fu Nabou Dash defee live, yónnee leen ma ko. Nabou Dash, que la guerre commence. Nabou Dash, encore une fois, que la guerre commence. Ñu xool ñun ñaar kan mooy njëkk a séddee. Nabou, que la guerre commence. Nabou, moytu ma, da nga xamul. Nabou, arrête-toi. Peace and love, jaa ngeen jëf. Que la guerre commence nag. Nabou, fexeel ba na nga gore nag, fexeel te la comment tu vas, fexeel ba na nga gore. Nee nga yow doo fen te ci dul nga dëkk. Nee nga doo jël alalu jàmbur te ci sàcc góor ñi nga dëkk. Nee nga yow doo wax lu la leerul te yow chaque jour nga wax ay duul. Barki dem moo njaar nga démasqué. Xarit boo am tey, bu subaa mu bala. Ñu dem ba sa mindaan faatu, man ne woon sa ginnaaw sax ngay live. Nabou, bu ma yëngal. Nabou, bu ma yëngal waaye Nabou, bu ma taxaw wax. Nabou, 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 garde-toi. Nabou, garde-toi. Nabou, méfie-toi de moi. Dama la koy wax. Nabou Dash, méfie-toi de moi. Nabou Dash, encore une fois, méfie-toi de moi. Nabou, yow nga ne Li nga yor, bu ñu génnaatee 24 heures nga génne ko, te boobaa président Macky Sall du jot a dem le 2 avril di bàyyi réew mi kaa lay doon. Nabou, man bés bu ma la ràccalee dëgg, yonente Yàlla Muhammad laa la giñal, barke Alquraanu Karim, yow boo dul xaru mbaa nga dem si bi, mbaa nga génn dëkk bi, ma xam ne man doonatuma Fatou Ndiaye bi ñuy wax Fouta Tampi bi ñuy wax. Nabou, tu ne connais rien, tu sais rien, tu n'as rien sur toi. Tu as des preuves. Nabou, vas-y, que la guerre commence. Nabou, je viens de te déclarer la guerre. Sois une femme rek, une vraie femme laa la wax. Say anglais faalewuma ko, sa français faalewuma ko. Nabou, man dama complexé. Yow war naa xamoo ma, man happiness laay dund, freedom. Dana si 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 si, non, je suis pas dans ça. Nabou, CM2 laa bàyyee. Français bi ni ma ko centré noonu laa koy waxee, parce que xoolal, man nawloo ma ay français. Man xam nga lu ma nawloo? Xaal pulaar gi. Xam nga lan la neen laa nawloo? Langue olof gi ñuy wax, nga xam ne langue nationale la. Nabou, man je suis pas complexé, ah, je suis naturel. Man français xaw ma ci dara, anglais moom kaay ma rey la wax ma gis mi shit ak shit gis mi nag laa ci bokk yemale. Ndax man je suis pas un complexé comme toi de. Nabou, lu tax nga xam anglais? Lu tax nga jàng anglais? Nabou, bu ma yëngal waaye, Nabou, bu ma yëngal. Nabou, lu tax nga xam anglais, jàng anglais du Égypte? Nabou, bu ma tax a wax, j'ai des dossiers lourds sur toi, très lourds même, loo xamante ne procureur sax antanu ko. Te kaay ma xamal la, Nabou, ragaluma ci tëddi kaso. Déggoo ma de, yow xanaa danga crazy. Ndax xam naa ne bés bu ma génnee yow say mbir, Nabou, man xam naa damay tëdd kaso. Nabou, tu ne connais rien, xamoo dara. Dangaa train bi dala fee bàyyi nga bëgg a revenir, temps bi romb la nga bëgg a bokkaat. Mais pas avec moi, Nabou. Tu me connais pas, tu me connais très mal, Nabou. Facette bi nga gis moytu la xam sama facette intérieure bi ne ci man. Nabou, je vous attends avec les pieds fermes, que la guerre commence. Loolaa la wax, fexeel ba 24 heures yi nga wax bi nga ko defee ci ngoon la, suba ak 15 heures dina fekk 24 heures jot. Je suis à l'écoute, Nabou. Nabou Dash, je suis à l'écoute. Aywa, borom film pornographie, je suis à l'écoute. Film pornographie yi nga doon def, mami ma, Nabou, je suis à l'écoute. Ñëwal, maa lay xaar. Nabou, d'accord naa Sénégal yëpp taxaw di ma xas mbaa di ma laay fa maa ñàkk nag. D'accord naa Sénégal yëpp taxaw di ma xas mbaa di ma laay fa mbaa di ma wax du n'importe quoi. Ça, je le permets à tout le monde sauf toi, parce que tu es un pourriture, un ordure, un caga bu bon, prostituée bu bon. Danga dem ba nga xam ne yow mënoo tëdd guddi te tëdd góor. Lu tax monsieur Mergane bàyyi la ngay xaru di bëgg a rey sa bopp? Nabou, wax ñu doom ji nga mujjee tudd comme te bee sax moom xamagul baayam. Sa ndey na mu defoon ba xamoo sa baay, sa taaw bu góor bi tamit noonu la ñàkkee xam baayam. Njaw faa la doon wax baay, foogo ne mooy baayam, bëgg koo taf, bëgg koo gifale boppam ndax amul amour paternel. Yow Nabou, bu nit ñi di wax waxu doom, yow waroo dugg ci gawen boobu. Non, non, ma chérie, ah, ma ñëw ci engrais gi. Non, ma chérie, bu nit ñi di wax waxu doom, Nabou, dangaa war a gore ni nekk. Nabou nag yaa ma nga daan palmarès nag lañ fi jëf jëfaguma ko fi. Nabou, yow la sa ndey jur, xamoo sa baay. Kuy sa baay? Génneel ñu ko. Benn, Nabou, yaa jur sa doom bu góor, xamoo baayam. Kuy baayam? Génneel ñu ko. Nabou, barki dee moo jaay doom bi nga jur di ko doon tudd ne monsieur Mbergane ko jur, du baayam. Wax ñu ko kuy say baay doom. Nabou, yow bu ñuy wax en matière de doom, ma chérie, wax moom waroo ko def moom. Nabou, ñëpp a war a wax daas ba mu des yow. Nabou, bu ñu jàkkaarloo yow ne la: "Nabou, tu dois parler, parle." Nabou, qu'est-ce que tu vas dire?
Nabou, nga ne man sama doom yi ci auberge la ñuy dëkk, sama doom yi ci di cité mixaay lañ dëkk. Nabou de, et pourtant de yaa xëcc woon sama doom de, bëggoon koo entraîner nag, bëggoon koo jàngal pour teg ko ci piste bi. Nabou, dangaa fàtte ba nga may woo di woo xale bu jigéen ba naan dangaa bëgg pour xale bi ñëw ci yow. Nga ne man maa la wax. Nabou, génnee li ma la wax. Nabou, yow wéroo. Je vois que tu es folle, mais je vous attends avec les pieds fermes. Nabou, maa ngi lay xaar, yow rek lay xaar, du ma nelaw, damay toog di la xaar. Sa vidéo bu gàtt rek moo génn. Nabou, ma massacré la, dama lay massacré, dangay dee ñu suul la te kenn du xam lu la rey, cardiaque ngay amee. Je t'attends avec les pieds fermes. Yaa ngeen jëf.